Bu journaliste bi génn di wax ne Binta jàpp nañ ko, mi nga tribunal. Waaye man lii bettuma ci moom. Binta, liñ naan ndokk bi muy fii Gàmbi gii laa nekkoon bi Binta yi soog a génn, ndege ni daaw la woon, matagul sax un an. Ñu filmer ko muy wax, ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi. Binta ubbi page TikTok am di TikTok subaak ngoon, guddeeg bëccëg, matin, midi, soir. Keroog ba mu ñëwee ba dugg ci sa live bi ñuy wax ak moom, man mii maa siif. Ñi fi nekkoon ñi ci bari deewuñu, wala bu ñu deewee ñu nga yombal xiyaam duñu dégg. Ñi fekke woon live bi fii la woon ci sa live bi. Binta yéeg, ma yéeg, ma ne ko: "Binta." Mu ne ma: "Aa." Ma ne ko: "Man Mbaaya may wax ak yow. Fi mu ne àddina bépp a la topp. Binta mécanicien, Binta mécanicien. Ñii naan la jàmbaar nga, ñii naan la jàmbaar nga." Ma ni la delluwaatal ci sa liggéey, nga toppatoo sa soxla te bàyyi bësu sénégalais bi. Sénégalais yi la topp yépp naan la Binta jàmbaar nga, jàmbaar nga, bëgguñu la. Pax lañ la gasal nag, te bala ngay am jàmm dugg ci. Keroog sénégalais yépp dal ci sama kaw. Xel kom yaa ngi fàttaliku sama xarit ba Ndey Ami Touré. Xel kom yéeg wax ma lu mel ni talaatay ndeer, bomb ma ay bal, naan: "Binta, toogal fii, ñun ay sénégalais lañ, dinañ la boot, dinañ la coiffé, dinañ la nangam. Waaw, toogal nga wax sa vie, toogal nga nangam nangam expliqué." Ma siifaat, ma ne ko: "Binta." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Da nga nekk ci sa druq dund ba toll ni nga toll, kenn xamalu la dara. Binta, journaliste bi fekk la ngay liggéey sa mécanicien, duggoo ci réseaux sociaux, nga am jom jóge ba Jurbel ñëw, nga ñëw toog di liggéey sa liggéey, ñi ngay liggéeyandool respecté la, fonk la. Réseaux sociaux bii nga toog, journaliste ñëw jël la filmer la. Tey journaliste boobu ko jëloon filmer ko moo génnaan ne Binta mécanicien jàpp nañ ko ci kaso bi. Gis nga mbiru sénégalais, journaliste bi nga xam ne lu jin njaaga tey mooy njaag, ndax moo fekk Binta muy liggéey liggéeyam. Binta musul dugg ci réseaux sociaux. Binta yàgg naa mel nii mu mel, yàgg naa solo nii muy solo, yàgg na jikkowoo nii muy jikkowoo, waaye mi nga toog di liggéey mécanicien am, di daan dooleem ak ay yére mécanicien am. Fa mu nekk ñu support ko, mu nekk xale bu jigéen am jom. Yàlla bind ko nag lu mu doon, man xaw ma, gisuma ko mu ne ma lesbienne laa, taxawul ne ma lesbienne laa. Su doon lesbienne sax man sama yoon nekku ci, ndax maa ko gën a garaaw. Waaye man waxuma waxi lesbienne, waxuma waxi lele jaaju, waxuma waxu dara. Waaye Binta dafa nekkoon xale bu ndaw, toog di liggéey, di daan dooleem. Ñu fekk ko fa mu toog di liggéey, ñu filmer ko, tasaare ko. Biñ ko tasaaree, àddina bépp naan: "Kaay leen xool ko, kaay leen xool ko, kaay leen xool ko." Ma taxaw man ci ni ma xamee Sénégal ak ni ma xamee sénégalais yi, ma ne ko: "Binta, bàyyi réseaux sociaux yi, nga dem nga toog, nga liggéey sa liggéey bi, jàppale sa bopp. Parce que gis nga réseaux sociaux yi dina la may buzz boo xam ne buzz bi mooy xëy dugal la ci giraawaale goo xam ne yow dootu ko sax bëgg." Binta bi mu commencé ci réseaux sociaux yi ci la changé comportement am, liggéeyatul, xëyatul, gontootul, topp buzz bi nga xam ne bu la dugalul bàmmeel dugal la kaso. Buzzu Sénégal bàmmeel la lay dugal wala kaso, doo ci am dara loo xam ne nit dala ciy ñee. Buzzu Sénégal ñaar yi la lay indil. Ma ne ko: "Binta, demal nga continuer sa liggéey." Binta topp réseaux sociaux yi. Soo xëyee gis Binta kuy clip woo ko, jël kanam gi diw ci, diwal ko ci puudar, mu mel ni ku puudaroo okor, def dënnam bu maase bi ni lu ñu dëbb feer, sol robbam di jaagar jaagari, salon yi di ko jël am Binta indil Binta, mu foog ne moo ci ne. Xanaa xamoo mauvaise influence yi bon yi nekk ci dëkk bi? Parce que yow Binta, yii nga dugg yépp ci at mii, xëy na sax xamoo ko woon. Tey kenn mënulaa setal. Man moom Lii ñu lay jiin naan dañ laa fekk ngay tëdd ak lesbienne, ay doroge ki ay yàmba ak ay paaka, man gëwma ko. Ku ne xam na ni Sénégal moom sos sos lañu mën, dañuy sosalaate. Ñiñ fi jàpp ñëpp, bu ñu xëyee ne góor jigéen yi jàpp nañ leen 30 góor jigéen dañ leen fekk ñuy tëdde, du dëgg. Suñu nee jàpp nañu lesbienne dañ leen fekk ñuy tëdd, du dëgg. Amul kenn ku ñu fekk sa appartement ngay tëddante, police ñëw fekk la ngay tëddante. Jigéen ak jigéen, góor ak góor amul. Yow kay dañ lay jiin ne la góor jigéen nga, wala ñu jiin la ne la lesbienne nga, ñu débarqué ne dañ leen fekk ñuy def lu bon, waaye teguñu ci seen bët. Tey dara mënu laa setal parce que yaa taxaw fësal sa bopp, di sol say jiin, liggéeyatoo, di def say scooter, ànd ak xale yu góor yi, di def lu la neex, di fël-falaale. Ma naan la Binta déet, nga naan ma waaw. Binta déet, nga naan ma waaw. Binta déet, nga naan ma waaw. Tey jii la ma la doon bañal, kàmb googu dugg nga ci, kàmb googu dugg nga ci. Boo toogoon nag fi nga waroon a toog, yem fi nga waroon a yem, xale Jurbel nga, da nga ñëw ci réew mii, jóge Jurbel, nekk innocent. Ku ne xam na ni bawol bawol yi xamuñu lu ñaaw, xamuñu lu bon. Bien vrai que sa yaram góore na, loolu day am. Nit Yàlla moo lay bind. Am na ñoo xam ne bu ñu nekkee xale sax da nga leen di gis, léeg-léeg nga gis xale bu góor bu am ay 3 ans, 4 ans, yaram bi jigéene. Léeg-léeg nga gis xale bu jigéen bu am ay 4 ans, 3 ans, xamul dara, yaram bi góore. Loolu ci say hormone la. Waaye gëm naa ne jamono yi ngay toog di liggéey, jamono yi nga nekkee ñu lay interview commencement ba, yii yëpp nekkul woon ci sa xel. Fréquentation yu bon yi ak jëf yu bon yeeg dajaloo ki affaire lesbianisme yi nekkul woon ci sa xel. Waaye ba nga demee ba bës bi topp la, ñi la gën a garaaw, lesbienne yu mag a mag yi nga xam ne xale yu mel ni yow la ñuy wër, ñu baramu nuru góor, ñooñu ñoo lay jël influencé la, dugal la ci yoo xam ne nii tey moo la jural guraawaali gi. Te pourtant ba ma la koy wax nga may tontu naa ma waaw Pape di diisal baataka di nanga man la Binta. Ñun ñooy lele jànj yu maki, ñooy kooba baraajo yu maki, ñun xam nañ mbuu, xam nañ mbaa, xam nañ mbëlle. Génnal ci lii nga nekk, nga continuer dem liggéey sa liggéey. Keroog Sénégal yépp a dal sama kaw, xas ma, yekk ma lu mel ni talaatay ndeer, di ma attaqué en direct, te lii laa doon bañ. Tey nag lii la dal, yal na la ci Yàlla génne, Yàlla taxawu la, Yàlla suturaal la, Yàlla defal la jàmm. Waaye lii leçon la pour ñeneen ñu mel ni yow. Suñu ñëwaatee bës bi ñu topp leen, yéen a ko yor, yéen a ko yor, yéen a ko yor. Da ngay xam ne yéen a ko yor boobu kàmb lañ la gasal boo xam ne ci lañ lay dugal. Man nag maa ngi lay ñaanal, ndax fii lañ toogoon ba nga génnee toog ci live fu Californie bi. Kali yaa ngi koy fàttaliku jour boobu, du yaa ngi koy fàttaliku bi Binta ñëwee fii? Booba Gàmbi gii laa nekkoon, toog ci buntu piscine bi di wax ak moom. Su ma waxee ñu naan ma Mbaaya bàyyil jàmbur, Mbaaya bàyyil Binta, bàyyil Binta. Ma ni ko Binta, xam naa li ma lay waxal. Ñu naan ko sénégalais yi bëgg dañ la bëgg, sénégalais yaa ngi nii, sañu doom nga, doomu sénégalais nga, waaw nangam ak nangam. Tey jii ñi doon wax ñëpp tey ñu ngi nii jàpp nañ la. Ñi ñaa ngi jug naan la lesbienne bi, ñi ñaa ngi nangam, te pourtant ba ngay soog a génn dañ ne hormone la, Yàllaa la bindee nii. Kenn nangul woon ne lesbienne nga, kenn nangu ko woon. Keroog ci live bi kenn yéegul naan la lesbienne, kenn yéegul naan dañ la war a éduquer. Ku yéeg danaan waaw hormone la, Yàlla nii lay bindee, Yàlla nii lay nangamee. Booba ñu ngi lay yootal pour tëmbal la ci pax mi. Man mii maa taxaw ma ni la hey rek leel. Gisoon naa nabu góor rii diis Medina sañu koñ, da daan football di ànd ak góor ñi. Waaye comme que Yàlla bindee na la nii, xaw ma sa vice la, xaw ma lu mënti doon, demal nga suturaal sa bopp, nga toog te bàyyi réseaux sociaux bii. Parce que tey bu ñu xëyee di la toroxal, bu ñu tuddee turu lesbienne rek yàqu nga. Tey yaa ngi nii, tey kenn du ànd ak yow, kenn du la faral. Buñ nee fekk nañ la 100 jigéen di la tëdde, kenn du ko weddi, ndax yaa ngi nii toog ak sa bopp, toog ak sa bopp bu baramu, def say tuñ yu weex ak su suuf kii.
Léegi ñu def ko débat. Dama laa déglu foog naa 5 ba 7, 8 minutes. Li nga wax yépp dëgg la. Bintu mécanicien, man xaw ma koon, yow xamoo koon, keneen xamu koon. Jékki-jékki na ñu présenté ñu ko ci TikTok bi.
Ñu ñëw ne mécanicien la. Sénégalais yu bari daal di ne la plupart xale yu jigéen ñu mel nii, seen comportement dafay louche, parce que jigéen da nga war a saf jigéen, góor nga saf góor. Jigéen da nga war a saf jigéen, góor nga saf góor. Moom en tant que jigéen, même bu dee mécanicien la, waroon na létt léttiwu jigéen, di sol yëre jigéen, di doxalee comportement wu jigéen. Ñu bari loolu lañ ci doon ŋàññ. Ñu dem ba ci biir, xaw ma ñu ko doon wutal bës, xaw ma lan, ñu ne Binta mécanicien dañ koy takk jabar ak yi kenn xamut. Gars yi yóbbu ko ay salon, def ay vidéo, fekk loolu yëpp ay buzz la, ay feni neen, kenn mus ko takk. Ñu jóge foofu, kenn waxatul si waxam. Ñu xëy tey jii nag, ñu dégg ne gendarmerie Kër Massar jàpp na ko. Ma yaakaar ni sëñ bi, gendarmerie Kër Massar amul benn een bu mu eenal Binta ba war ko mën ko jàpp ba mënute ko ba yóbbul ko procureur, fekk li ñu koy tuumaal def ko. Parce que Binta du politicien, Binta du ko am alal, Binta du je sais pas. Commandant de la gendarmerie moo ko jàpp, te commandant bi jàng na. Kër Massar caga ju baree ngi foofu, jàpp ñu leen. Naankatu sàngara yi ñu ngi foofu, jàpp ñu leen. Mais dafa am yoo xamante ni dañ koy aaye ci biir Sénégal. Tey balaa ñu lay jàpp, ñu lay tuumaal lii nga def, dañu siy am preuve. Xëy na ñoom ba ñu defee yi ñuy def, am na kenn si ñoom ku dem yoole wax ko magam wala tantam, kooku mën a signaler gendarmerie. Sa gendarmerie moo def descente sur les lieux. Ba ñu ñëwee fekk ñu leen ci marché bi, ñu teg leen loxo. Bu ñu ñëwoon rek fekk Binta marché muy jënd jën, ñu ne ko kaay lesbienne nga, loolu dañ koy tooñ parce que jàppuñu ko flagrant délit. Mais dañu ko ñëw fekk ko ci benn béréb. Béréb boobu bañ ko fekkee, ñu dajji béréb ba, bett leen dajji, dañ ko fekk ak mook ay xale yu tuuti, ay mineur, ñu def seeni taatu neen. Gendarmerie ne subhanallah, jàpp leen à flagrant délit. Ñu fekkoon foofu luñ fa war a fekk mooy bu ñuy sëy yu ñuy jëfandikoo. Ñu enquête leen, ku si nekk wax li ngay wax, ñu taxañ leen, yóbbul leen procureur. Donc liñ koy benn gendarme bu jigéen moo leen rax, parce que gendarme bu jigéen moo leen rax, parce que yu mel nii bu amee rek signalement day am, parce que di nga nekk mu nekk groupe cinq personnes ou six personnes, am ku jékki-jékki dem wax ko yaay Binta mécanicien de moo ñu yóbbu fee di laal suñu ween yi wala leneen. Kooku yaay ne ah, daal di woo commandant gendarmerie. Commandant gendarmerie am na nu ñuy defee seen liggéey, kenn du leen ko jàngal. Daal di dem lijjanti ba rax leen, ku jigéen dugg si. Ku jigéen kooku xam naa ne day ñëw moom it mel ni dafa bokk ci mbir mi, lesbienne la. Xam nga gendarmerie ba la bëggee jàpp, mën na ñëw jaay café Touba pour jàpp la. Gendarmerie bu la bëggee jàpp, mën na ñëw ci baar bi jël butéel sàngara, fekk dañuy wut benn catholique ku sàngara dagan, mu ñëw ba si yéen di naan sàngara te kay butéel, fekk sàngara ñi koy naan ci wet bi ay bandi lañu, ñu ngi waxtaan ku ñu agressé démb, ku ñu rey, muy déglu. Ku jigéen moo leen infiltré. Parce que fu mu ne nii buñ toogee ne affaire lesbienne lu mu dee de day am ku ne ah xam naa benn kii, gars yi di wut ba wutaale benn jigéen gendarme, kooku ñëw moom it mel ni lesbienne la, ñëw bokk si mbir mi. La plupart mën na yoraale caméra cachée am mbir mi wala jigéen dugg si. Ku jigéen kooku xam naa ne day ñëw moom it mel ni dafa bokk ci mbir mi, lesbienne la. Xam nga gendarmerie ba la bëggee jàpp, mën na ñëw jaay café Touba pour jàpp la. Gendarmerie bu la bëggee jàpp, mën na ñëw ci baar bi jël butéel sàngara, fekk dañuy wut benn catholique ku sàngara dagan, mu ñëw ba si yéen di naan sàngara te kay butéel, fekk sàngara ñi koy naan ci wet bi ay bandi lañu, ñu ngi waxtaan ku ñu agressé démb, ku ñu rey, muy déglu. Ku jigéen moo leen infiltré. Parce que fu mu ne nii buñ toogee ne affaire lesbienne lu mu dee de day am ku ne ah xam naa benn kii, gars yi di wut ba wutaale benn jigéen gendarme, kooku ñëw moom it mel ni lesbienne la, ñëw bokk si mbir mi. La plupart mën na yoraale caméra cachée am mbir mi wala ay audio. Loolu moo tax ñu jàpp leen. Bañ leen jàppee tamit, bu ñu amutoon ay preuve du ñu leen yóbbul tribunal. Xëy na yow nag sori nga, yaa ngi Gàmbi, xëy na danga ko yërëm, danga ko bëgg, moo tax nga daan xëy na ñu ngi lay tuumaal wala leneen. Démb jàppaat nañ foofu ca Kër Masaar ay xale yu góor ak yu jigéen, ñoom it ñu bett leen.
Ñu summeeku ñoom ñëpp nu leen seen ndeyu juree woon, ñuy tëddante. Deetawaay ñu vidéo ko, vidéo yi ñu ngi ko naroon jël jaay ko ay tubaab fii ci bitim réew. Te pourtant ñooñu def ko dañoo am papa, dañoo am yaay. Ku ñu ne woon papa Ndiaye, nga ne naam, ñu ne sa doom bi la ñu jàpp mu def taatu neen di vidéo di, da nga ne déedéet, sama doom bu def loolu. Te pourtant dañ leen jàpp flagrant délit. Ba vidéo yi ñu jàpp, jàpp nañ cent et quelques vidéos. Jigéen ñi jël yooyu ñuy jaay ci pharmacie yi, ñuy dugal seen taat yi, ñuy dugal ñu filmer. Am koo xamante ni mu ngi tudd, am na koo xam ne mu ngi tudd Modou Sène, Modou Seck. Modou Seck bi gis nañ ko ci vidéo yi mu jàpp xale bu jigéen bi di tëdd. Bañ ko laajee Modou Seck, mu ne waaw, maa ko doon def, maa wutaale ay nit, ndax dama see empoché ay dizaines de millions. Dañ doon jaay mbir mi ay tubaab yu nekk bitim réew. Kër Massar jàpp nañ leen. Semaine passée tamit ñu jàpp ay nit yu toll 15 nit si mbirum affaire góor jigéen. Nan lañ leen jàppee? Ay groupe WhatsApp, parce que ñaar ñi dañoo tëddante ba pare xuloo, kenn ki porte plainte kenn ki, ñu dem jàpp leen ñoom ñëpp flagrant délit. Parfois nga dem Wakaam ci banc public, gis ñaari góor ak góor ñu jàpp leen. Loolu yëpp ay flagrant délit la. Man li may bañ, nit boo xam ne musul gis nit ak góor ak góor di tëdd, nga ñëw ne kii góor jigéen la wala leneen. Mais buñ la fekkee ci kaw góor moom, loolu flagrant délit la, loolu góor jigéen la. Jigéen buñ la fekkee ci kaw jigéen, loolu lesbienne la. Loolu nit mënu ko layal, nit mënu ko wutal avocat. Xëy na nag comprendre le sujet bi, yërëm nga ko, jigéen la, mais Kër Massar bari na ay kumba, ay faat, ay soxna, jàpp ñu si kenn, moom ñu ñëw ñu yenn ko yóbbu ak ay xale yu tuuti. Kon moom luñ ko tuumaal daf ko def, bu ko defutoon rek commandant bi amul benn dent ci kii, wax dëgg fa Yàlla, pour yenn ko di ko yóbbu. Donc loolu it foog ñu si bàyyi xel. Sëñ bi, xaw ma ndax am na loo si bëgg doole. Lay dégg.
Man kay dégg naa li nga dégg. Lii moom dégguma ko ci woon. Li nga ma leeralal nii moom dégguma ko ci woon, parce que man seetaanuma ko. Man benn xale bu góor laa seetaan, journaliste bi mu ne Binta mécanicien jàpp nañ ko, comprendre nga? Après mu ne dañ koo jàpp fekk ko ak ay lesbienne, comprendre nga, something, xam nga li may expliquer. Mais man li may wax, man waxuma li mu def ak li mu deful, mais man buzz bi mu jugte woon, ñit ñu topp ko naan ko am Binta indil Binta, am Binta indil Binta, man dama xamoon ne lii fii lay mujjeek moom. Parce que tamit nañ waxante dëgg, Kaliphone, tey Binta tey comportement bi mu yor, loo xam ne sénégalais yi nga xam ne boole kuy guuxi ngelaw boo ko joxee caakiri lu muy def. Yow sénégalais yi dañuy fekk koo xam ne nii du lesbienne, ñu naan ko lesbienne nga. Bu ñu gisee góor buy jigéen jigéen lu, ñu ne ko góor jigéen nga. Yow nga ñëw taxaw, soo waxee sa baat góor, sa kanam góor, sa bopp góor, sa dënn góor, say tànk góor, say we góor, sa lépp góor, nga taxaw fësal sa bopp, dañu lay bàyyi xel. Lii nga wax ni noonu la demee, su dee sax demewul noonu, kenn du ko miimal. Xam nga tey nee nga dañ koo fekk ñu futteeku def taatu neen, ñu nekk fa ak ay mineur, waaye kenn du ko miimal parce que dañ naan war naa mën a ne. Xam nga bu doon keneen koo xam ne nii am na beneen comportement, suñ ko ko waxalee tey dañ naan ah, loolu de munta ne, waaye fi mu ne koo ko wax dañ naan war naa mën a ne. Xam nga li ma man li ma ko doon bañal mooy ba tax nit ñi taxawoon keroog fii di weranteeg man, dama ko ne Binta, bàyyil réseaux sociaux yi, nga continuer sa liggéey. Live boobu ku delluwaat ci TikTok bi, boo bindee Binta mécanicien Kaliphone Mbaaya, di nga dégg li ma ko wax. Ma ne ko réseaux sociaux yi doo ci jëlee lu dul naqar, parce que buzz lañ la ciy may, buzz bi poussé la nga indi sa bopp, dugal sa bopp ci loo xam ne nii tey da lay dugal ci coow loo xam ne doo xam fu muy jóge ilaa yawmi diin. Kali, Binta yàgg naa def mécanicien, da nga ko mës a dégg ñu ne fekk nañ ko ci kër lesbienne yi? Binta yàgg naa dem di suude ay weñ, di defar, di dugg ci taatu iwili, da nga koo mës a dégg ñu ne Binta fekk nañ ko muy nekk ak ay mineur? Musta am. Bi mu commencé ci réseaux sociaux yi, ci la am ay influence yu bon, ci la am ay fréquentation yu bon. Te xam nga succès baaxul. Succès boo ko mënul gérer rek da lay dugal ci musiba. Buzz boo ko mënul gérer, ku ne lay wuy si. Man mii xam naa ko, man message yi may jot ak nit ñi wax ak man ak ku nekkay wax ak man, yow it gis nga ku ne wax ak yow. Boo siwee, boo amee tur, da ngay bari tentation. Donc yow yaay mën a contrôler sa bopp. Te Binta mii ku ko xool ak kanamam gii xam ne mënul contrôler boppam, ndax bopp bi ndoxami na nagami naan siwul.
Donc tey loolu laa doon bañ. Man nag lijjantiwuma lu mu def, lijjantiwuma lesbienne laak, lijjantiwuma dafa saf jigéen ak lijjantiwuma dafa saf góor, ndax moom bu safee jigéen, man bu safee góor, man maa ngi nii saf jigéen. Buy def yëfi ji góor, man maa ngi nii yëfi jigéen dama intéressé. Ci jigéen ñi laay àndal, jigéen ñi laay jëflanteel, ñooy sama xarit. Moo tax ku wax ne ma mbaaye góor jigéen nangam ak nangam, waaye terewul maa ngi sàmm sama dignité, sàmm sama personnalité, sàmm sama honneur, ba tax kenn du ma fekk ci lu bon, kenn du ma déggal lu bon, du ma fréquenté ñu bon, du ma def lu bon loo xam ne nit ñi dañ ma koy xase wala ñu ma koy yeddee. Donc nag moom tey jii loolu laa ko doon bañal. Tey mi ngi nii, tey moo ciy jaaxle. Ñi ko toppoon naan ko yaa fi ne, ñi ko toppoon naan ko yaay bës, ñi ko toppoon naan ko Binta dañ la bëgg, Binta dañ laa aimé, tey mi ngi nii, ñooñoo ngi ci mbedd mi di lekk ka naan, moom mooy ne ci kaso bi, yaayam jaaxle. Lii laa ko doon bañal. Maa ngi koy massawu nag, wax fa dëgg Yàlla, xaw ma ko, fii lañ ko xamee. Keroog ba ñuy wax, waxtaan nañu, tooñ naa ko, manqué wu ma respect. Bu doon kenoon mu manqué ma respect, yekk naa ko fi xeme, xas naa ko, tooñ naa ko fi, ñu kaf reetaan. Tey bu lii amee, wax fa dëgg Yàlla, bu xewee damay génn wax ci, waaye waxoon naa ko, ñi fi nekkoon ñëpp xam nañ ni waxoon naa ko. Yàlla na ko Yàlla génn ci li mu ne, Yàlla jàppale ko, Yàlla taxaw ko. Keneen nag ku nar a génn ba nar a mel ni Binta mécanicien ndax bës, na nga moytu te xam ne fii lañ lay tëmbal ci kàmb goo xam ne nii tey doo ci mën dara, te buñ la tuumaalee doo mën a génn bay setal sa bopp. Yàlla na jàmmam yàgg. Namm naa la.